Asalaamaaleykum, man la Ndeye Amy Dioum, responsable PLD, Parti des libéraux et démocrates bu Oumar Sarr, ministre Oumar Sarr mooy wax fii ci Thiès 24. Waa résultat yi génn na, ñu jël ko ak philosophie, félicité ñi gagné mooy docteur Babacar Diop, félicité Ousmane Diagne, félicité le Birame Souleye Diop, félicité l'autre de Thiès Ouest bi nga xam ne xaw ma turam. Donc ñoo ngi leen di félicité ñoom ñëpp. Waaw, di leen ñaanal yan bi oyof seen kaw seen bopp. Di wax ne victoire ak défaite ñoo ànd, kuy politique war nga ko xam. Défaite bu nekk di nga ci jàngat ëllëg nga xam nan ngay doxalee waat waa Thiès, parce que ku xool résultat yi xam ne Thiès ñun la àndal ba léegi. Xëy na booloo bi ak dajaloo bi moo des, te xam naa ne ñi def ñi doxalee woon neneen, ku ci nekk boo toogee ba sa kër ba xool résultat yi di nga xam ne booloo rek moo am solo. Loolu daal la ñu ciy wax, di féliciter le ministre Yankhoba Diattara. Ñun les alliés de ñoo ngi koy gërëm di ko sant, parce que lépp loo xam ne war na ko sekk ak ñun pour ñu doxal ko, ñoo doxal nañ ko ba mu mat sëkk ak ñun. Jox nañu respect bi, jox nañu cër bi. Ah, fu dem jotee dinañu woo, ñu woo ñu ñëw ànd ak ñoom def li ñuy def. Def nañ ko ci jàmm ak salaam ak ci respect bu mat sëkk ak joxante cër bu mat sëkk. Ñoo ngi koy gërëm, di defal mention spéciale nag à mon frère Abdou Mbow. Wax dëgg Yàlla du tey laa ko xam, muy moom muy Yankhoba Diattara, daf ma dañ ma joxaat indiwaatal ma démb. Moo tax maa ngi kontaan ci liggéey bi mu liggéey ci coalition bi, di ko féliciter, di ko wax chapeau à lui ak tous les leaders yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Di remercier les trois maires, Lamine Diallo, Sayer Mangane, di remercier aussi sama yaay Binta Bass, moom it lépp lum ñu war a boole boole nañ ko ci. Ñuy ñaan daal ku nekk sa wërsëg di nga ko jot, te le dernier mot appartient à Dieu. Yàlla mooy joxe ndam, moo koy nanguwaat. Ñoo ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax, di ko gërëm, di ko delloowaat suñu bopp. Di ñaan élection législative yi ñu demaat ci ak jàmm, an boolu ci booloo jëlaat tout le département et la ville de Thiès, joxaat ko le président Idrissa Seck, mu joxaat ko président Macky Sall. Di ci profiter di féliciter sama ministre Oumar Sarr ci ndam lu rëy loolu mu am Dagana, di ko ci gërëm, di ko ci sant, di wax ne Yàlla na moom it yen bii mu yennuwaat ci mairie Dagana mu oyof. Di remercier waa Dagana yëpp, ndax ñoom it jàmbaar dëgg lañu, jox nañ bopp Oumar Sarr ba te bañ ko joxee bopp ba léegi dindiwul. Avenir Benno Bokk Yaakaar mooy soit ñu ànd booloo en toute sincérité liggéey gagné, wala ñu ànd ñun ñëpp pertandoo. Te gëm naa ne ci résultat yi ñun ñëpp dinañ ko jàngat ak lucidité, booloo àndoo liggéey, te xam ne booloo rek mooy doole.